Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen baal xaq, di leen ko baal, tey ñaan Borom bi subhaanahu wa taala moo leen jéggal. Ñu dellu si waat ci seen naafila bis bi tey di juróom benneelu fan. Ku ci naafila suratul Ixlaas ñaari rakka, rakka bu ci nekk ginnaaw faatixa suratul Ixlaas 12 yoon. Sëriñ bi nee na dana mel ni ku julli 1000 rakka ci maqaam Ibrahim, dana mel nit ni ku julli 1000 rakka ci jumaay Màkka, dana mel ni ku saraxe 1000 dërëm, dana mel ni ku leel 1000 ñu xiif te dees na nangu ñaanam heure bu ñaanee, dana mel ni it ku dogal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana mel ni it bu faatoo it danañu ko boole ci ñi doon jihaad ci yoon Yàlla. Des na ko mbusal ci mbugalum bàmmeel ak met ak tartari bàmmeel. Des na def bàmmeelam mu bokk ci dari àjjana yi, te ëllëg yomal xam kenn du ko xisaab, te buy dekki dee dekkaale ci biir mbooloo mi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangul ñu te nangul leen.